Doore ko ak 44 mineurs yi nga xam si kon dañ leen a jàppoon ci ay manifestation fële ca Médina Gounass, daal nañ leen di nag libéré ni ki tey jii, jébbal leen nag seen i waajur ngir nag ñu daal leen di wattu. Abdoulaye Diallo.
46 ndaw yu Medina Gounass yi ñu tegoon loxo ngir fitna gi fa xewoon, yooyu ndaw la tribunal wàcc ñu ñibbi seeni kër. Ci 2 juillet bi la ñu jàkkaarloo woon ak juge bu tribunal pour enfants bu Kolda mi leen condamné ngir ni ñu bokkee woon ci ab xew-xew bu ànd ak fitna ak bokk ci mbooloo bu ëmb ay samba boy. Noone la leen tribunal bàyyee ñu ñibbi, waaye dañu leen denk seeni waajur bi yor seeni responsabilité. Fi mu ne nii ñoom ñépp a ñibbi seeni kër. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ñu wax ci examen baccalauréat bi nga xam si kon door nañ ko niki tey ji fépp ci réewum Sénégal. Waaye nag li nga xam si moo ci gën a fës bésub tey ji bokk na ci 64 candidat yi nga xam ne dañ leen a daal di dàq ci centre bu nekkee ca Kaolack. Seeni téléphone portable nag la ñu fa yóbbu woon, nekk loo xam si nag daal dina nañ génne bataaxal ngir tere ko fa andi kon ab téléphone. Ay acteurs yu nekkee ci wàllu njàng mu suufe meek mu digg doom mi nag jàpp ni yile daan daal dinay tar. Amit ñu gis ni kon ñoom ñi ñoo ko teg seen bopp. Kumba Sanjaan Fay.
Commet cette erreur de venir avec son téléphone portable, il sera exclu. C'est la
Bac bi tàmbali ci ñoom ci anam yu neexut. Ñu ëpp 60 candidat ñu dàq leen ci seen centre d'examen, muy lycée Kaolack bu yees bi. Li ko waral, dañ leen fekk ak ay téléphone portable, donte téléphone yooyee ñu gis ci seen sac dafa fayoon. Lenn ci li ñu aye mu di yor téléphone wala di ko jëfandikoo ci centre d'examen yi. Dogal bu Abisi, élève leader jiite collectif des gouvernements scolaires bu Dakar, jàppe ne dafa ëpp, mënoon naa gën a oyof.
Loolu moom c'est quasi inhumain. Suñu sañoon, président jury bi lu mu doon def mooy que ni day jël ci temps imparti épreuve bi ñu doon def noonu, mu jël ci une heure wala 2 heures de temps, mu jëlaale seen téléphone yi de manière définitive, d'autant plus que téléphone yi dafa fayoon te ci seen biir saag yi la nekkoon. Bu ñu sañoon, président jury bi loolu mooy def, au lieu que muy pénaliser soixantaine candidat boo xamante ni kenn xamul est-ce que dinañ ko passé wat ak si yan anam lañ ko passé année bii nii.
Abdoulaye Fane jiite kuréel gi ëmb waajuru ndongo yi fii ci Sénégal, joxoñ baaraamu tuuma doxalinu ndongo yooyee. Mu jàpp ne ab aaye des ko moytu, ñàkk koo jëfee yoon nag dañu ko war a doxal.
Dégg nañu li xew Kaolack. Candidat lañu doon yóbbaale seen portable, def ko seen sac, même bu tàkkul wala mu doon portable bu baaxul sax, dañ ko tere woon. Depuis ay at a ngi ne ñu koy wax, kuy dem examen bul yóbbaale portable. Metti na lool, ay waajur nañu, waaye ànd nañ ci, parce que nag bu fekkee ne da ngay tàmbali vraiment sanctionné, il faudrait nga dal di koy commencer. Bu ko defee ëllëg ak si biir ku nar a def lu mel lu ni mel, bu boobaa doo ko defati.
Gannaaw dogal boobee, bu épreuve yi jàllee, ñooñe ñu dàq dañuy janoo ko commission de discipline bu Office national bu baccalauréat. Ay laaj tontu dox seen digganteeg ñoom ci loolee ñu leen di tuumal ngir ñu xam fu ñu féete.
Jaajëf Kumba Sanjaan Fay. Seen ay naataango yu nekkee foofee ca Kaolack nag daan nañ leen di ñaanal njekk ne nag candidat yu sonn ca at mi bi mu teroog léegi ba egg si fii nii, ñu daal leen di tekki lay daan yu diis, metti na, tax nag ñuy sàkku kilifa yi daal leen di jéggal gannaaw nag bi nga xam ne si njort na ni seen l'examen fii la nara yam. Baye Niass bi tey ci candidat yi foofee la fare, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Ñu am suñu mbokki élèves yoo xamante ni dañ leen génnee si suba gi suñ première matière. Ñun ñu si ëpp si ñun ay arabisants leen jógee ko si gox yu sori. Tey ñun képp ku fiy ñëw rek dafa am condition yoo def ba ñëw. Condition yooyu nag moo la poussé ba nga jël sa téléphone bu ndaw indiwaale ko pour man di woote, mën a déggante lu la delloo ji. Tey ñun ñii ñëpp ku si na mën a dox dem foo dëkk, su subaa doo xëy ñëw def si examen nit ki nag. Mais président jury bi, yow koo xamante ni dañ na téléphone suñ koy aaye dafa am cause yu tax ñu koy aaye. Cause bi mooy bul si sàcc. Mais téléphone bu ndaw buñ fay wala téléphone buñ fay teg fi ne kan moo si sàcc? Même su fekkee règlement la, Yàlla suñu borom bi sax dañ koy tooñ di ko jéggalu mu ñuy jéggal. Doomu aadama nga koy tooñ mu mën a du la jéggal. Tooñ mëntu ñàkk, erreur mëntu ñàkk. Li ñuy wax autorité yi mooy ñun dañoo nekk ndaw yoo xamante ni dañoo nekk si yoon di ut xam-xam. Te ñun ñëpp tey ñu ngi fi génnee ñii, kenn ku nekk sa rakk leen génne wala sa mag wala sa xarit. Tey ñun neexul ñi ñuy génne suñu rakk ñi ñuy dugg di def, mais tey man ñu génnee ko si yoo xamante ni mënoon nañ ko tax rek mu jaar. Tey président série bi ñu mu génnee, man mën naa waat ne am na koo xamante ni mën na si nekk première santé.
Ñu wax ci situation bi am ca RTS fi mu toll nii, rajo Télé Sénégal, ak nag liggéeykat ya fare ca collège des délégués ba nga xam si nag daanaka soobu nañ ci ab xeex ni ki tey jii ak directeur général ba ñu jàpp ni nag bi mu faloo yees ak léegi daanaka lépp lu ñu fa amoon ne ak yi da ko fa daal di bëgg jëlee. Tax nag tey jii ñu gontu woon di yëglu ndongo ko ak Idi Sow.
Ndorteelu Pape Alé Niang ca RTS tàmbalee jur bi jóg balloo. Li ko waral moo di lenn ci ay dogal yu mu jël moom directeur général.
Bu RTS bu yees bile doon lu naqari nag ñii di syndicaliste yi, waral ba collège des délégués bi jàpp ni xel mënta xalaat nag Pape Alé Niang di delluwaat ginnaaw ci acquis yi nga xamante ni daal dinañ koy am ba noppi.
Musu leen gis ak yoo xam ne ay nit dañ ci dellusiwaat. Léegi nag dictature boobu la ñuy wax ne loolu mënul nekk.
Ci ba assemblée générale, syndicaliste yu RTS yi daal di mer ba futtu, dem nag ba jàpp ni bu fekkente ni Pape Alé Niang nii la na ma doxalee ak ñoom, yabu moo xam ne nag du yàggat ñoom.
Na dem, na dem, na dem, a dem, a dem.
Ñoom ñëpp takku morso yu xonq, boole ko tamit yëkkati ay pancarte ci buntu RTS. Mu doon pancarte yoo xamante ni mënees na see lire "non à l'arrêt des CDD" wala "touche pas à nos salaires". Bokk na ci tamit ci yenn ci ay avantages yoo xamante ne nii Pape Alé Niang daal dina ko fay jëlee, moo di avance tabaski wala loolee ñuy woowee ay fonds commun. Mama Moussa Niang mooy coordonnateur bu collège des délégués bu RTS.
Li ñuy gëmloo nit ñi mooy dañoo signé ab accord d'entreprise boobu, nguur gee mi ngi doon jeex. 1 milliard 800 millions yooyu ñuy wax, Assemblée nationale voté na ko depuis daaw ba jël budget bi dugal ko ci ministère des Finances. Leneen li ñuy wax mooy salaire yi RTS doon fayu 2005, nee na foofu lay delloo salaire yi. Yow ba nga ñëwee ñu teg la, dañu ne la 5 millions lañ lay fay par weer, bokkul ak oto boo xam ne mi ngi coûter presque 100 millions. Depuis quelques semaines, il a commencé à embaucher à gauche et à droite au moment où des pères de famille ont été licenciés.
Ñoom yi les syndicalistes yu RTS ni takk nañu nag ba dëgër ngir ñàkkante ko ak Pape Alé Niang. Mama Moussa Niang ak ay naataangoom ni li jarta yàggal moo di daal di saisir nag justice.
Daan ko yóbbu ci yoon. Bi mu fi ñëwee ak léegi nanguwul reconnaître li nga xam ne moom mooy le collège des délégués du personnel.
Ci bile xeex, collège des délégués yu RTS, waa UNSAS daal di ñëw tamit ngir dooleel leen. Pape Birama Diallo daal di bokk ca UNSAS.
Dinañu saisir la direction du travail. Bu loolu weesoo, d'ici demain dinañu saisir les juridictions compétentes en référé social, référé d'urgence. Dans une semaine bu dellu ginnaaw ñu déposer préavis de grève.
Journaliste yi nga xamante ni ñoo ñëwoon ngir daal di couvrir nag bile xew-xew, ñu aaye leen ngir ñu daal di dugg biir RTS. Ci lu soriwul dara tamit ñu nemmeeku fa limu policier yu takkoo takku loolu.
Ndongo Ka moom ab Pape Alé Niang mi nga xam si moom mooy directeur RTS génne na bataaxal ngir àndi ci ay leeral ne xam na dogal bi mu jël te it dina jël ay responsabilités am. Abdourahmane Diallo.
Ci ab communiqué, le directeur général bu RTS daal di joxe version am ci lu jëm ci coow yi nga xam ni fan yëpp ñu ngi koy dégg ci kër googu. Pape Alé Niang xamle ni lépp li nga xam ne daf ko def dafa jëm ci fexe ba yaxanal dépense yi, waaye tamit jubal ak jubanti. Li ni mel sax a tax mu daal di suspendre lu toll ak 253 ligne téléphonique yi nga xam ni ay nit daan nañ ko jëfandiku, te tamit mu daal di jël ay dogal ci lu jëm ci wàllum oto yi ak carburant bi. Njiitu RTS bu bees bi di ñaawlu anam bi nga xam ni njiit bi mu wuutu ni mu yoree woon kër gi, rawatina ci lu jëm ci fay ay salaire weeru avril ak mai, tënku ko ci ab accord d'entreprise bi nga xam ne moom Racine Talla signé na ko le 29 mars dernier. Pape Alé Niang di yokk di xamle ni mbir moomu bu ko wéyalee, lu toll ak 1 milliard 800 millions ci sunu koppar dina ko ci dugal. Ci lu des ci at bi nag dina toll ak 1 milliard 350 millions. Directeur général bu bees bi di xamle ni accord boobu dafa jëmoon ci code de la presse bi nga xam ni dafa jox ay avantages éditeur public yi, te njiitu réew mi Macky Sall signé woon ko, waaye amul benn arrêté interministériel bi nga xam ni génn na ci bu war a mën a tax ñu xam nan la ñu war a mën a jëfandikoo mbir moomu. Li ni mel a tax mu daal di dàqulu accord d'entreprise boobu, ndax jàpp na ni ci jamono jii nii amul lenn li nga xam ne yor na ko ci gafa gi lu war a mën a tax mu mën a fay li ni mel. Directeur général bu RTS bi nag di xamle ni nu coow li baree bari dina ci jël ay responsabilités am te lum ci góobe gar ko.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Serigne Saliou Seck.
Abdou Thiam, nguur gi def 3 weer tey jii nag, Thierno Bocoum jiite Agir fare itam ci kujje gi yëkkati nag kàddoom yu njëkk jëmale ko ci ñoom. Mu daal di wax nag ci taxawaayu ilimaani jëwriñ ni Ousmane Sonko bi mu jàpp nag da ko war a daal di soppi tey am nag ci ndombal tànk li ñu ko takkal. Ñaawlu na itam ak doxalinam diirub li mu fi nekkeek léegi. Janloog taskatu xibaar yi la woote woon ni ki tey jii ci teewaayu Mukal Sumli.
Thierno Bocoum ci ay kàddoom ma ngay joxañ bu baax a baax doxalinu nguur gu bees gi, ki nga xamante ni moo jiite parti bi ñu naan Alliance générationnelle ngir intérêt république bi. Ma ngay nag dal bu baax a baax ci kaw premier ministre bii di Ousmane Sonko, muy critiquer rek anam yi nga xamante ni moom lay doxalee.
Le temps que ñuy joxe délai d'observation, mu am koo xamante ne ñëpp di ko xaar ci résultat, mu jug, kenn xamul lu tax, di attaquer nit ñi, di wax lu ko neex, di def lu ko neex, muy le premier ministre Ousmane Sonko. Moom comportement boo xam ne daf ci wane ñett. Benn bi mooy respecté wul les institutions de ce pays. Ñaareel bi mooy respecté wul les Sénégalais. Ñetteel bi mooy luñ ko dénk àttanu ko. Il n'a pas les capacités.
Pour être un premier ministre.
Ci sujet yi nga xamante ni jot nañ ko waxtaanee ci bile ndaje, bokk na ci lu jëm ci wàllum déclaration politique générale bu premier ministre bi. Ki nga xamante ni moo jiite parti Agir ma ngay ñaawlu bu baax génn premier ministre bi, mu wax ni manque de respect la jëmale ko ci Sénégalais yi.
Damay dégg ay observateurs ak ay analystes ñu ne il est dans ses droits, mais juste que lu mu wax ne da koy def feneen et cetera moo kii, waaye quand même il est dans ses droits. Il n'est dans aucun de ses droits, aucun. Nekkul ci benn droit. Ultimatum boobu nekkul ci benn droit national.
Lu jëm ci wàllum domaine public national, Thierno Bocoum ngay jël rek exemple hôtel Azalaï bi nga xamante ni mu ngay rek jël ci littoral bi tolloog 7000 mètres carrés, muy wax rek Ousmane Sonko mu lijjanti lu ñu mel.
Foofu lañ def seen quartier général ba ñu gagné, ñu jël 7000 mètres carrés jox ko kenn, ñoom ñu avaliser loolu. Président fa la jógee def prestation de serment. Ali Kalaj mbirum loolu mooy na régler loolu ba pare ba ñu xam nan la koy defee.
Thierno Bocoum jàpp na ni rupture bi nga xamante ni moom la ñuy yàgg a wax, dañ ko war a teg rek ci jox cër état de droit yi. Muy woo rek njiit bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye mu def wareefam, dellu ci di ñaax rek kii di Ousmane Sonko mu daal di jublu ci li nga xamante ni moo soxla askan wi, muy dund bi ak yeneen ak yeneen.
Jaajëf Umu Kalsum. Li leneen loo xam si moom jiitu Azir di Thierno Bocoum daal dina koy naqarlu moo di ñi nekk ci xarala yu yees yi di ci yëkkati ay kàddu yoo xam si nag amul benn warma. Ñu teewlu ko, Thierno Bocoum ak Umu Kalsum li.
Kenn mënul fal nit ba pare di ko ragal. Donc ñu ngi wax un appel à tous les Sénégalais, di leen wax ne nag waruñoo ragal, parce que ñi fi nekk, ñi leen jàppale, ñaari catégorie la. Ñaar benn bi mooy ñoo xamante ne dañoo bëgg seen réew, soo leen woowee si rupture ñu jàppale la, waaye moomoo leen. Sénégal fii ñëpp rupture lañ bëgg, te loolu yàgg na. Sénégalais moo yàgg bëgg loo xam ne amagu ko ba léegi. Waaye dafa am ñoo xamante dañ lay jàppale pas parce que yow la ñuy jàppale, parce que li nga leen woo moo tax. Soo leen wanee leneen ñu war la ginnaaw. Ñooñu nag gëm naa ne ku si ne yaa ngi ibbi sa bët di xool. Ñeneen ñi dama leen tuddee fans club, mooy ñoo xam dañ ne lu mu wax baax na, lu mu def baax na, lu muy waaj a wax sax baax na, te lu mu wax dëgg la. Ñooñu nag dañoo ragal loo ñu bëri, ndax dañoo nag féroce de, du ñëpp leen mën a dëkku de. Maanaam ñu bëri ñoo xamante ne gis nañ réew mi ñu muy doxee, dañu croiser les bras parce que bëgguñu ku leen saaga. Dañuy saaga waate, dinañ tudd sa famille, dinañ la sosal, dinañ la kàccal, su occasion amee sax ñu taali sa kër. Donc ñooñu ñooy problème mu Sénégal fu mu toll nii. Ma wax leen ko, ñooñu ñoo tàcc woon Mélenchon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Samedi bi ñu weesu, lakk gu metti moo am ca marché central bu Fatick. Maire bi nag nee na dina génne ci gafam 10 million ci xaalis CFA, su ko defee nag mu daal di cay dimbali ña ca lorule. Moom Matar Ba moo fa doon amal tukki nemmeeku itam, daal dinay wax branchement électrique ya nga xam si nag jaarul yoon, ñu daal di koy wattu bu baax a baax. Aminata Goudiaby.
3 fan ginnaaw lakk gi nga xam ni moom moo amoon ci marché central bu Fatick te yàq fa lu bëri, maire bu Fatick nag ñëw na ca bërëb ba ngir rek dalal te itam soutenir ñi nga xam ne ñoom ñoo yàqule. Matar Ba nag moom wax ju direct la fa wax, ndaxte nee na li nga xam ne moom moo indi ji ju ni mel moo di installation électrique yi, ku ci nekk nu la neex nga koy defee, te loolu nag moom mooy indi ay jafe-jafe.
Xam nga, wax moom kenn du ko raay, mën nañ ko rafetal nag, waaye li ko indi mooy ku nekk def lu la neex, fekk ab compteur jël sa fil, fil ba baaxul, doo technicien, nga ñëw ñuux ko ci ne da ngay wut courant. Loolu nag signal bu rëy la ci commerçant yi, wax naa leen ko ci biir marché. Nit warta yàqal nit ndax lu mu bëgg a amal boppam.
Anarchie bi ci marché yi dañ ko war a dakkal. Association des commerçants industriels du Sénégal nag, ñoom nga xam ne ñoom itam dañu ñëwoon jàppale seeni morom yi nekkee ci marché central bu Fatick, di wax ne nguur gi ak ñi ngànk gox yeeg goxaat yi dañu war a jóg ci mbir yu ni mel. Khadim Silla moom mooy président association bu ni mel.
Marché dafa soxla police boo xam ne mooy jubbanti nit ñi, den teg ci yoon. Képp koo xam ne am nga cantine, ñu ne la sa cantine fii nga yem, waaye fii nga war a yem, léegi li nga am sañ-sañ ñu def ko fi. Loolu nag autorité bi moom moo jël responsabilité boobu.
Fi mu ne nag ñi ngi wéyal di xayma yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la lakk googu indi. Borom cantine yeeg table yi nag, liñ ci yàqule nee ñu daañu ko xam, waaye laata loolu nag meeru Fatick ne ñoom daañu teg ci table ji 10 million ngir rek jàppale leen ko. Matar Ba.
Liggéey sa alal ba mu toll nii, di ko xool muy lakk ba jeex, neexul. Moo tax ñu jël 10 million war koo jox ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xamante ñoom la seeni cantine wala seeni table lakk ba jeex.
Maire bi nag tàmbali woon na opération de désencombrement ci yoon yi nekk ci marché bi ak itam yi fa jëm. Matar Ba nee na daañu ko continuer.
Képp ku ne ci biti te amoo place, da ngay dem fi ñu la indi, mooy fii ñi nekk ci trottoir yi jóge ci.
Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, moom maire bu Fatick nee na tamit gox ba daal dinay mérité ab marché bu méngoo ak jamono, te nag fi mu toll nii daal na ni gis ab pàkk boo xam ne mën nañ ko caa def. Tax nag muy daal di woo nguur geek privé yi, su ko defee ñu daal di dooleel boobule projet ba mu mën a antu. Matar Ba ak Aminata Goudiaby.
Ala kulli alin, loolu mënul ñàkk, da ngeen ñu ci fekk, parce que Promoged liggéey na ak mairie Fatick, liggéey ak commerçant yi ba fii nga xamante ne mooy ancien conseil régional bi ak tribunal régional bu njëkk bi, lépp dañu koy dindi. Foofu la ñuy def marché bi ba nga xamante ni jaaykat ci jën yi sax dañuy sës ci géej gi di waas jën yi muy dugg ci biir. Day tax sax bras de mer bi ami jën. Te xam ngeen ne comme yoonu Foundiougne bi dafa am bretelle bu jaar ni, loolu yëpp il faut ñu encadrer ko bu ñu daanee bâtiment yi pour que projet boobu yegg. Moo tax ñu ngi ciy lancer état bi appel pour que lépp lu mu ci doon def na ko gën a baral. Loolu it terewul ñuy lancer un appel ñi nga xamante ne ay promoteur lañu di tabaxi marché, di ci liggéey ak mairie yi, di ci liggéey ak commerçant yi. Fatick war na am yeneen i marché. Ñooñu ñu ngi leen di woo pour que ñu ñëw fekk si ñu. Dinañ leen defal fas, dinañ ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Waaye buñ bëggee ñu gën a mën a dëgëral suñu taxawaay, nañuy fay nag juuti, ñii di fay location cantine yi, bañ nag di toog at duñu fay. Yërmande gi bari na, gis naa ne sax.
Ñu daaneele ak njëg yi nga xam si nag bi nu ko wàññee, ndorteel yi daal nay def benn ayu bés, ndax ak toppandi dal na ci am. Kuréel gi ëmb boutique détaillant yi nekk ci réew mi nag nee na daanaka 100 boo jël 90 ya ñu ngi koy topp bu baax a baax. Aliou Ba mi leen jiite moo ko wax Oumar Mbow.
Ñun dañoo joxe woon ndigal suñu mboolem membre yi ñu respecter prix yi nga xamante ne moom la état bi fixé. Une semaine après, gis nañ ni 90% wala ñu ëpp ci boutiquiers yi respecté nañu prix bi. Loolu moo waral dégguñu fu ñu jàppee wala fu ñu sonalee boutiquiers yi ci contrôle. Waaye nag ñoo ngi attirer attention le ministre du commerce, la direction du commerce, que li jëm ci suukar bi am na ay jafe-jafe, parce que yenn ci grossistes yi ba léegi mënaguñu respecter prix bi nga xamante ne moom la état bi fixé. Donc nag nañu gën a bàyyi xel ci loolu ngir lii nga xam ne moom la état bi teg ñeel askanu Sénégal, ñu gën cee gis ay jeexital.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook athlétisme.
Athlétisme nga xam ne ni moom moo di classement mondial bi le, moom mi le nag daal di nekk ci 45e place au classement mondial bi, donte ni ki tey la ñu ko daal di def ab mise à jour. Ñooñ le di waa World Athletics ñoo ko daal di amal. Gannaaw mise à jour boobule nag, mu daal di nekk ci 45e place bi. Moom Cheikh Tidiane Diouf kon nara bokk ci li nga xam ne moom moo di rendez-vous googe olympique, nga xamee ni yeneen i compétiteur lu toll ci 50 compétiteurs wala bokk cinquantaine compétiteur daañu ko ànd ak moom jëme ko ci Paris 2024 boobule. Gannaaw athlétisme, mënees nañu wax itam ci beneen discipline di kung fu wushu, muy championnat d'Afrique bi ñuy waajal di juróom benneel bi fii ci Sénégal nag lañ koy naal di nar amale 6 fan jëm 12 ci weeru juillet, ci stadium Marius Ndiaye lañ koy daal di amale. Ci noonu mënees nañ ci teewlu secrétaire général fédération sénégalaise bu kung fu wushu, moom mi itam di président comité d'organisation championnat d'Afrique yooyu le, di Pape Alioune Diatta. Ñu teewlu ko ci micro Mansour Ba.
6 fan ba ci 12 fan, te mu fas yéene doon loo xam ne ngi jëm ci wàllu kung fu wushu bu fédération internationale, ci ndigalam mu ànd ak fédération africaine, dénk organisation bi fédération sénégalaise de kung fu bu Sénégal. Muy benn championnat d'Afrique boo xam ne dafay dajale tout tànk yi, muy ay junior, am ay minime, am ay cadet, xam ne seen at ñu ngi koy natt ci 11 at, 15 ba 19. Yooyu yëpp ñu war a dajee fii ci Sénégal pour ñu mën a def li ñuy wax championnat d'Afrique boobu. Waaye diggante boobu am lu ko jiitu, muy ci weer bi ci 3 fan, muy le 3 juillet, dafa war a am benn daje boo xam ne dafa am ay experts chinois yoo xam ne war nañu jóge en Chine ñëw fii ci ndigalu fédération bu Chine, ànd ak également fédération nationale, pour ñëw def fi benn camp d'entraînement. Camp d'entraînement nag boo koy dégg mooy danañ ko def le 3 ba le 6 ci weer wi ñu ne.